Mu aar ñu, ñu ngi sàkku ndimbal ci moom, wakkirlu nañu ci moom, bàyyee nañ ko suñu mbir, ndax ci moom rek la ñuy mujj. Kon yàlla na ma Yàlla jéggal, yàlla na Yàlla jéggal way gëm ñi. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu di discours bu rëy mu lu jiitu xare bi di am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñaanee ba noppi, ci la nag yéeféer yi di soog a agsi. Kon nag wuutoo nañu yéeféer yi am diir ca Badar. Foofu nag wax nañu ne yéeféer bi njëkk a tëll, njëkk a génn ci xare bi jóge Quraysh, jóge Makka di waa Quraysh, mooy Zamaatu bnul Aswad, mu njëkk a génn ànd ak doomam. Bi mu ñëwee itam, lam doon njëkk a xool mu di fu ñu war a placé wu, fu ñu war a campé. Fekk Yonent bi jiitu na leen ca barab ba nga xam ne moo gënoon a placé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan wax ne: "Allahumma innaka anzalta alayya alkitab wa amartani bilqital wa wa'adtani ihda taifatayn wa anta la tuxlifu almi'ad. Allahumma hadihi Quraysh qad aqbalat bi xuyalaiha wa faxriha tuxaadduka wa tukadibu rasulak, fa nasraka alladi wa'adtani, allahumma ahlikuhum alghadaat." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Yow Yàlla, yow Yàlla, yaa wàccee téere bi ci man, mu di Alquran, nga digal ma ma xeex. Yaa ma dig itam benn ci ñaari kuréel yi, te kat yow doo faussé rendez-vous. Yàlla, waa Màkka ñi Yow Yàlla, yow Yàlla, yaa wàccee téere bi ci man, mu di Alquran, nga digal ma ma xeex. Yaa ma dig itam benn ci ñaari kuréel yi, te kat yow doo faussé rendez-vous. Yàlla, waa Màkka ngi nii, ñëw nañu di tiitaru. Noonu la noonu sab yonent, noonu sa diine, fenloo sab yonent. Man nag maa ngi lay ñaan ndimbal la ma digoon, te itam maa ngi lay ñaan tey jii seen jàmbaar yëpp alak leen. Loolu moo di ñaan gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñaan ci barab bi. Ba tey rek jàmmarloo, ba tey rek ruufaloo amagul. Wante mbokk yi, xam naa da ngeen ñu jéggal nag, ndax wax dëgg Yàlla waxtu wi mu ngi signalé ni jeex na. Moo di Gazwatu Badrin al Kubra. Ci waxtaan wi ñu génn, gisoon nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndoon na ak waa Makka, maanaam àndoon na ak waa Medina. Dox bi metti woon lool ci ñoom, wante ba Yàlla nammee ci ñoom ñu noppalu, daf leen roof ak ngëmmentu, ñu nelaw nelaw yu xóot, noppalu lool ca nelaw ya. Gannaaw si gi Yàlla wàccee na taw, ndax doon nañ jàmmat mar ak ndox mu ñu sangoo. Taw boobu di xewal ci ñoom, tax itam ñu sangu ca ndox ma, naan ca. Ña ca amee woon janaaba sangu ca. Taxoon na itam wàccug taw bi neexal na yoon wi ba seen fas yi mën a dox dox bu baax. Ba loolu mooy sabab jullit ñi jiitu yéefar ya ca barab ba di Badar. Wax nañu ne taw bi ni mu nekkee yërmande ci jullit ñi, noonu la nekkee itam musiba ca yéefar ya, ndax dafa ngirool seen yoon ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko waxee woon, moo jiitu si Wante am na saxaabi yu bu ko wax ne ko nañu fexe ba dem ci ñu joxoñ ko benn barab ci benn teen bu nga xam ne dinañ mën a root ca ndox mi, sakk teen ya ci des yëpp, nga xamante ne nag ñoom bu ñu ñëwee danañu mën a xeex ba pare di naan, ndax mar defet la ci xare, ndax kay xare soldaar bi bu maree dootul mën a tee xare. Wante wax nañ ne yéefar yi ñëw nañu, bi ñu ñëwee ñoom itam campé nañu. Ci biir waxtaan wi waxoon nañ leen ki nga xamante ni moo songoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon foon yaram wi, mooy ki waxoon yonent bi ne ko danga ma gaañ, yonent bi ne ko fayu, te lam ci jublu moo di ne comme rafet na njort ci ne mën naa am bakkanam des ci xare bi, mu ne balaa dee daal na yaramam jonjoo yaramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam doon tegtal bu rëy ci yonent bi, mu koy wan ne ko ñu mu àndal sopp nu ko, bëgg nu ko. Ñu ne nag jamono boobu nga xamante ni ñaari soldaar yi jàmmaarloo nañu war a xeex, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na xutba bu rëy. Ci biir xutba ba ñaax na ci nag jullit ñi, wan leen ne leen xeex leen yëkkati, te xeex bi ngeen di def moom li ñu tuddee jihaad, jaamu Yàlla bu rëy la, benn jaamu Yàlla féetee ko. Kon na ngeen ko def ci sellal, def ko ci muñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosaana jiital soldaar yi pour ñuy xeex yi, dana def discours aussi wax ni bu ñu dagg garab, bu ñu rey mag, bu ñu rey borom xam-xam, bu ñu rey jigéen, bu ñu dugg itam ci dëkk rey ña fa nekk te ñooñu dara jotewuñ ak ñoom ci wàllu xeex. Li mu digle daal moo di ne nañu xeex ak soldaar yi nga xamante ni ñoo jóg pour xeex si. Waaw, loolu la ñuy wax ne taal jihaad moo gën a yomb former soldaar bi ba mu am discipline, def la ko war ci xeex ba te du ci ëppal, du ca def loo xamante ni bokk ci. Waaw, kon daal jigéen ñi waruñu leen a rey ci xare, borom xam-xam waruñu ko rey ndax xam-xam ba dañu koy jëriñoo, mag itam amul kàttanu xeex. Waaw, kon soldaar bi xeex rek la mu war a rey. Waaw, xeex itam mere ci xeex ba ñëw songu dëkk, yàqaati dëkk ba, daaneel néeg ya, rey ba yàq xar ya fa nekk, loolu lépp yàq la, islam daf ko bañ. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dànkaafu ay soldaaram. Mu ne bi ñu jàkkaarloo nag, nee na amoon na benn kuréel bu jóge ci yéeféer yi daal di ñëw songu si mbalka moom nga xamante ni moom ngi jullit ñi di ndox ba mu fees, ñoom mar nañu mar gu tar, ñëw di naan ca mbalka ma. Bi leen jullit ñi wuutee nar leen a rey, yonent bi daf ne bàyyi leen leen ñu naan. Ndeke naan googu junj la bu yonent bi doon junj ne ku ca naan rek dee. Ña ca naan ñëpp dañoo mujj faatu ba mu des Xakim ibnu Xizaam, moom rek moo ca faatu woon. Mu ñu taxawee jàmmarloo, am na benn saxaabi, benn yéeféer boo xam ne yéeféer ya ko yebal ne ko demal nga xool jullit ñi naka la ñu taxawee, ñaata fas lañu, ñaata gëléem lañu, seen mbooloo naka la toll. Waaw, ndax itam jaadu nañu xeex ak ñoom wala dañu war a wàññeeku? Gis nga yéeféer yi ñu muusee. Ñu yebal waa ji ñu wax Umayr ibn Wahb. Bi ñu ñëwee, nee na leen jullit ñi 313 leen. Ñeneen itam ñaari fas la ñu am, 70 gëléem la ñu yor. Mu ne leen wante yaa ma'shara Quraysh, mu ne yéen ngir Quraysh, dellu leen, ngeen dellu Makka bañ a xeex, Ndax kat soldaar yi ma gis, jullit ñi ma gis, seen gëléem yi ñu mu sëf ay soldaar la muy nga xam ne ku jàmmaar la ak ñoom ñu rey la, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi fees dell ak tooke. Lii ma gis de, seen lim néew na, wante seen kattan bari na. Kon nag suñu bëggee mucc, nañ leen fi bàyyi, wàcc leen fi mu yàq bu naqari, dellu Makka. Sinon bu ñu leen attaqué, danañ ñu jeexal kenn par kenn, ndax kenn ku nekk ci ñoom am na njàmbaaru rey tëral 10 punkal ci ñoom. Mu ne xanaa gisul leen ñu ngi mel ni ay muuma ndax mer mu tar, ñu ngi mel ni ay muuma ndax gëm gu ñu gëm yonent bi. Alaa tarawnahum xurusan laa yatakallamuun yatalammaduuna talammud al afaa'i. Mu ne xanaa gis leen ñu ngi mel ni ay muuma, te itam ñu ngi melastiku mel ni jaani ñàngoor. Te giñ naa ci Yàlla ne amul kenn ci ñun kuy rey ci ñoom te duñu rey ci ñun itam. Ay jàmbaar lañu. Nii ma leen gisee daal, sama fit ma mayuma pour daal ñu xeex ak ñoom. Umayr ibn Wahb moom loolu la wax. Ñu yebalaat keneen mu di Aba Salama, ne ko demal nga xool ndax kii wax ak ñun daal ak buqat la. Bi ñu ñëwee, moom itam daf leen wax ne leen: raaytu qawman la yuriduna arrujua ila ahlihim. Mu ne man de ñoo ma gis dund ak dee la mu yemale. Xam naa ne sax kenn ku ci ne dund nga bàyyee sa njaboot, defar sa gannaaw, wane ni dootoo dellu si. Seen bët yaa ngi bleu ndax mer mu tar. Kon nag li ma fi gis moo di ne nanu dellu, suñu delluwul danañ ñu gañe. Moo tax Xakim ibnu Xizaam ni di kilifa ci Quraysh, bi mu déggee ñaari espion yooyu ñu yebaloon, mu di Umayr ibn Wahb ak Aba Salama, ci la Xakim ibnu Xizaam daa di diisoog nag waa Quraysh ne leen nanu dellu. Ci la ñëw nag ci Utbatu bnu Rabia ne ko: yaa Abal Walid, innaka kabiru Qurayshin wal mutaau fiha, hal laka an tudkara bi xayrin ila axiri dahr? Fa qaala: wa ma daaka ya Xakim bnu Xizaam? Qaala: tarjicu binnaas. Ñu ne Utbatu bnu Rabia, Xakim bnu Xizaam dafa ñëw ci moom ni ko: yow Abal Walid, parce que Abal Walid moo doon dàkkantalam, mu ne ko: yow yaay magu Quraysh, te itam kilifa nga, boo waxee danañu la dégg. Xanaa bëgguloo am jaloore ju rëy, taggu wu rëy woo xamante ni kenn dootu ko fàtte lu ba buftu ba di wal? Mu ne ko: loolu la, yaa Xakim ibnu Xizaam? Mu ne ko: xanaa nga delloo soldaar si Màkk, ndax jullit ñi ma gis bu ñu jàmmaarloog ñoom danañ ñu rey. Utbatu bnu Rabia daal di taxaw xutba xutba bu rëy, daal di wax ne: yaa ma'shara Quraysh, wallahi ma tasna'uuna shay'an an tulqu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni: yéen ngir Quraysh, giñ naa ci Yàlla ne defu leen lu ëpp musiba jàmmarloo Muhammad, xeex ak moom. Mu ne ndax ay mbokki kese ñoo daje, kenn ku ne ci yéen soo jàkkaarloowul ak sa wéjur, yaa ngi jàkkaarloo ko bokkal ndey ak baay, wala yaa ngi jàkkaarloog sa jarbaat, wala yaa ngi jàkkaarloog sa nijaay. Kon ay mbokki kese ñooy xeex. Te itam bu ñu jàkkaarloo ba roofaloo ba xeex, bu ñu noppee da nga gis ku rey doomu baayam, wala ku rey doomu ndeyam, wala ku rey jarbaatam, wala ku rey baayu boppam. Kon nag dellu leen Makka te ngeen bàyyi Muhammad, bàyyi ko ci mbiram, mu continuer diineem. Xëy.
Ni du ñàkk ëllëg ci arab yi dina am ku nga xam ne dana leen ko dumaa, wante bu ngeen ko bëggee fajal seen bopp, dafay nekk musiba bu rëy, ndax ay mbokki kese ñooy xeex, ay mbokki kese ñooy reyante. Loolu bi mu ko waxee, daf leen wax nag ne gàcce bu ci mënti am, man mu ko teg man Utbatu bnu Rabia. Kon nag nanu dellu, waaye bu ñu xeex. Foofu nag la ñu bari wax ni Utba daal dafa ragal, ndax yëfir bu mag bu bon bi ñuy wax Aba Jahl, bi mu déggee wax jooju dafa mer, ñëw ne rey, daal di ñëw ci mbooloo mi ne leen: ñun de ay arab la ñu, bokk ci giir Quraysh, di ay jàmbaar. Suñu ñëwee ba fii delluwaat, loolu dana nekk xas wu rëy ci ñun, dana nekk gàcce gu rëy ci ñun. Daal di xëcc benn waay bu ñuy wax Amir ibn al-Hadrami, ñi nga xamante ni moom la ñu reyoon frère am ca sariyatu Abdullah ibn Jahsh, mu di Amir ibn al-Hadrami, te ñu reyoon ko ca barab bu ñuy wax Naxla. Moom la génne ne ko yuuxul, ndax arab dafa gëmoon li ñuy tuddee tëru dima. Tëru dima mooy arab boo masaana tuur deretu mbokkam, loolu daf koy def ay wu rëy, fokk mbokkam mu ñu tuur deretam ñoom danañu ko fayul. Looloo taxoon nag ci politique bu Abu Jahl mu ne Amir ibn al-Hadrami: génnal nga jooy sa mbokk ma ñu rey te jullit ñee ko rey. Mu daal di génn nag taxaw ci kanamu yéeféer yi, daal di yuuxu ne: waa Amra, waa Amra. Ba mu ko yuuxoo nag, xool ñëpp daal di sot, xool ñëpp daal di préparé waat nan ma xeex ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu guuxaat beneen nag bu nga xam ni Abu Jahl moo ko def ci ñoom. Foofu nag la jullit ñi nag def li ñuy tuddee munawasha. Munawasha mooy ñaari soldaar, ñaari armée yu jàkkaarloo di wax te xeex amagul. Ñu ne ñuy def munawasha, am na benn soldaar bu génnee ci yéeféer yi, daal di ne moom daal dana génn pour dem ca maanaa mbalka mi nga xamante ni moom la jullit ñi defar pour dem naan ca, gannaaw ba nga xamante ni yëpp am na. Wante lu jiitu kooku di dem, am Omar ibn al-Khattab amoon na benn jaam bi ci munawasha bi. Bi mu génnee, Amir mi nga xamante ni moo di Amir ibn al-Hadrami moo ko rey. Kon Badar ñu mën a wax ni yéeféer yaa njëkk a rey, dañ ko njëkk a rey, jaam la ci Omar ibn al-Khattab. Amir mi nga xamante ni moom la ñu rayoon frère am ci sariyatu Abdullah ibn Jahsh moo ko rey ci saasi. Ñu ne foofu nag ci diggante boobu ñuy defee munawasha di wax, di jokkalante ay kaddu, foofu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ci biir arisham, te moo di mbaar mi ñu ko defaral. Saxaaba yëpp ñu ngi sàppe taxaw di déglu ndigalam. Diggante boobu nag nelaw këf na ko fi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko nelaw këfee nag, mu gam-gam nga nelaw tuuti, daa di yeewu, ndax moom bët yi nelaw waaye xol ba daawul nelaw. Foofu nag la ko Yàlla wan nag yéeféer yi ci biir nelawam ci gént, mu wan ko yéeféer yi tuuti lool ci lim leen gisee ci gént gi. Nee na tuutiwaay boobu nag, bi mu yeewoo, li mu ko firee moo di ne tuuti gi mu gis Soldaar yi yéeféer yi tuuti ko, loolu moo koy wan ne ko amuñu benn njariñ, loolu moo koy wan ne itam bu ñu xareek ñoom danañu gañe. Loolu nag yonent bi daal di jóg génn ci arish bi, daal di ñëw nag wax ko saxaaba yi ne leen: Yàlla wan na ma leen léegi bi ma nelaw këfee, Yàlla wan na ma leen, wante nag ñoom tuuti nañu lool ni ma leen gisee. Loolu nag li muy wund moo di ni bari nañu waaye amuñu kattan. Waaw, gañe la rek bu ñu bu gonflé wu da ngay foog ni ci biir dëll na fekk dara nekku ci. Mu tax mu ne Seydina Abubakar moo nekkoon ak moom ci biir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn wax ak soldaar yi, tàllal loxoom nag, daal di ñaan Yàlla ne ko: Allahumma inni anshaduk ahdaka wa wa'dak, allahumma inni tuhlik hadihi al-asabata al-yawm fala tu'bad. Mu ne ko: yow sama Yàlla, yow sama borom, wëllëree gi ma séq ak yow ak dig ba ma digoon, maa ngi lay ñaan, ñii kat tuuti nañu, 313 yi, tuuti nañu, tuuti nañu lool, wante ñuy sa njaboot. Bu ñu alkoo nag, boo leen seetaanee ba ñu faatu, dootoo amati ku la jaamu ci kaw suuf. Foofu nag am na ku ñuy wax Aswad ibn Abdil Asad, moom ab yéefar la, mooy ki ma doon dindi léegi. Moom moo génn ci rangu yéefar yi rek daal di wax ni: uaahidu llaha la ashrabanna min xawdihim aw la ahdimannahu aw la amutunna duuna. Mu ne fokk ma dem naan ci seen mbalkama, wala ma mabbu ko, wala ma dee wute ko. Bi mu jógee armée wu nag wuti mbalkama ne daf cay naani, Hamzatu ibn Abdul Muttalib ñi nga xam ne bàyyi la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàmbaari jàmbaar yi, ba mu ko gisee muy ñëw daf ne kii daf ñu yàpp. Bu mu ñëwee di wër ca mbalkama, Hamza daf ko kar wàññi ko mu bañ. Hamza dóor ko benn tànk bi damm, muy watatu ba agsi ci mbalka mi naan ci, fa la ko Hamza fekk daal di koy rey. Kon gannaaw ba ñu reyee jaamu Umar ibn Xataab ci jullit ñi, yéeféer bañ ca teg moo di Aswad ibn Abdil Asad. Foofu nag la ñu def li ñuy tuddee al mubaraza. Mubaraza nag moo di leewaatoo. Foofu nag la Utbatu bnu Rabia mi nga xam ne moo jiite woon xare bi, di magu Quraysh, moo génn daal di wax, yëkkati kàddoom ci kaw ne: yow yonent bi. Waaw, ñoom sax daawuñu ko woowee yonent bi, yow Muhammad lañ ko doon wax. Ne ko: yaa Muhammad, génneel ñett, na ñett génn ci yéen, ñett génn ci ñun, ñu leewatoo. Mu am mu génn ku ñuy wax Awf, mu génn ak ku ñuy wax Muaz ak Abdullah ibn Rawaha, wante ñoom waa Medina leen, ci wàll Ansaar la ñu bokk. Bi ñu génnee, Utbatu bnu Rabia daf leen laaj ne leen: man antum, yéenay ñan? Ñu ne ko: ñun waa Medina lañu. Utbatu bnu Rabia ne leen: soxlawuma leen. Ñi ñu soxla moo di ay ñu bokk ci biir Quraysh, suñuy mbokk la ñu soxla, wante yéen soxlawuma leen. Moo di wax yonent bi waxaat baatam ci kaw ne ko: génneel ñi nga fonk, bu ñun ñu génnee ñi mu fonk, ñu jàmmaarloo. Foofu nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebale nag Hamza ne ko jàmmaarloo ak Shayba ibn Rabia. Ci la yebal nag Ali ibn Abi Talib ne ko jàkkaarlool ak Walid. Ci la yebalee nag Ubayda ibn al-Harith ne ko na jàkkaarloo ko Utbatu ibn Rabia. Leewaatoo boobu nekk leewaatoo bu metti, ndax Hamza ibn Abdul Muttalib ci saa si la tëral Shaybatu ibn Rabia, yàgguñu dara. Seydina Ali mi nga xamante ni ñu ngi koy dàkkantalee Xaydara, te Xaydara moo di Gaynde ngëloor, gaynde goo xam ni kenn du ko suuru, moom itam ci ay minute yu néew tëral na Walid ci suuf. Mu des Utbatu bnu Rabia ak Ubaydatu bnu Xaaris, ñaari mag la mu woon. Ñoom ñaar nag, bi mu jàmmaarloo, ku ne jam na sa morom. Wante Sayyiduna Hamza ak Ali ibn Abi Talib ñoo gaawantu daal di ñëw yëkkati Ubaydatu bnu Xaaris, daal di jekkale nag Utbatu bnu Rabia. Moo tax ci mubaraza boobu nga xamante ni moo di leewatoo boobu ñu fi wax léegi, jullit ñi gañu nanu, ndax yéeféree ñett ñu ñu yebaloon, ñoom ñëpp faatu nanu. Utbatu bnu Rabia mi am na doomam ju nga xamante ni jullit la woon, mu jaramu jullit ñi, gis nañu tëral baayam rey ko, wante itam ngëm gi nekk ci moom moo tax bu ñu jaawale nag yéeféer ak jullit. Jullit, soo dee jullit, fi lislaam de xare ba ñu rey ci sa baay te mu ne yéeféer, kooku dara nekk ci. Waaye nag ñaari jullit nag, bu sa baay dee jullit nag, sañu la ko bañ, sañu la ko noonu. Waaw, sañu la ko bañ, sañu la ko noonu. Moo tax ñu ne Iblis fekke woon na xare boobu. Mu ne Iblis bokkoon na ci ñi doon dugal waa Makka pour ñu xeex. Saa bu ñu demee ba nar a découragé ci xeex bi, Iblis daan na soppali ko jëmm, yor jëmm Suraqatu bnu Malik. Waaw, Suraqatu bnu Malik bnu Ju'shum moom la daan jël jëmmam di ruux yéeféer yi nag pour ñu xare. Moo tax moom Iblis daan na leen wax, daan na wax ne laa xaaliba lahum min annaas, daan na leen wax ne leen: yéen kat kenn mënu leen ci nit ñi, yéen fi ëpp doole, yéen fi mën, kon nag bu leen bokkat. Ñu ne bi nga xamante ni Yàlla yabal na malaaka yooyu pour ñu ñëw, ndax wax nañu ne malaaka yi bu ñu ñëwul woon, xare bi dana métti lool ci jullit bi, ndax 313 soldaar ak 13 ak 1000 soldaar, ah, dañ ne ñaar, dañ ne mu tuuti ñaar du ñett du bëri. Waaw, ñaar a mën kenn te ñett du bëri, te jullit ñi ñu leen yëpp yi ëppee bari na. Waaye ñaan gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan tax na Yàlla wàcceel ko soldaar yu bari. Soldaar yooyu nag ay malaaka lañu. Loolu lañu wax ne bi Yonent bi toogee ba nga xamante ni songoo rekk ci des, nee na am na ngelaw lu for lu ëpp. Ndekete boobu yonent Yàlla Jibril moo doon ñëw ànd ak ay junni ci malaaka. Mu jékki-jékki beneen ngelaw upp, ndeke boobu Mikail moo doon ñëw, moom itam ànd ak malaaka yu bari. Mu jékki-jékki beneen ngelaw upp, ndeke boobu Israfil moo doon ñëw, moom itam ànd ak malaaka yu bari. Loolu la Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: iz taqulu lil muminina alan yafiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min almalaika. Iz taqulu lil muminina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min almalaikati munzalin, bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bi 5000 min almalaikati musawwimin. Yonent bi, Yàlla nga koy fàttali ni ko metti woon na ba nga jaaxle lool, fu ne nga fay xool di tàllal sa loxo di ma ñaan. Man nag maa la jox lu tolloog 3000 malaaka yoo xam ne maa leen wàcce. Man Yàlla maa leen wàcce ngir ne su ngeen muñee, ngir ne itam su ngeen ragalee Yàlla ba bañ a daw, man Yàlla danaa leen dolliwaat yeneen 5000 malaaka yoo xamante ni su ngeen leen gisee ni muy xeexee, da ngeen xam ne ñee ay malaaka lañu, wante duñu ay nit. Moo tax Am na benn waay boo xamante ni moo nettali, wante ñu ngi jëlee nettali bi ci Abdullah Ibn Abbas. Ñu ne waa jooju mu ngi bokk ci Bani Gafaar. Mu ne ñëwoon na keroog bisu Badar, ànd ak benn doomu bay taxam, ñu yëg ci ko benn montagne. Nee na jamono boobu moom yéeféer la woon, doomu bàyyam boobu itam yéeféer la woon. Nee na ñu ngi taxaw ci kaw montagne bi di seetaan xare bi. Nee na ñuy xool nag kan ma war a gañe. Nee na foofu ñu toog rek ci kaw montagne bi, nee na gis nañu benn niir woo xamante ni nee na ñu ngi ciy dégg ay wayang wayang fas, di ca dégg itam nee na ay keleng kelengi weñ, di ca dégg itam ay baat, ñu ngi koy dégg ci biir niir wi. Nee na naka laa gestu rek sama doom bay tax boobu, nee na fekk ko mu dee sedd guy. Nee na may xool niir wi, di xool niir wi, nee na ba gis niir wi teere ji ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam. Nee na may xoolaat niir wi, niir wi di dellu si, di dellu si. Nee na bi niir wi delluwaatee dem, dégguma ca dara. Nee na loolu nag moo ma wan ne ma kon niir woowu moo doon avion bi nga xamante ni moo sëfoon malaaka yi doon leen indi. Waaw, wante nag doomu bàyyi taxam boobu dee itam, loolu itam junj la buy wane ni malaaka yi ñoo ko rey. Mu mel ni kon malaaka yooyu bi ñu ñëwee, xeex nañu xeex bu metti, xeex nañu xeex bu metti yépp. Yàlla nettali ko. Yàlla nee na: yow yonent bi, wa ma jaalahu llahu illa bushra lakum wa li tatma'inna qulubukum bihi wa ma nasru illa min indillahi al-azizi al-hakim liyaqta'a tarafan min alladina kafaru aw yakbitahum fa yanqalibu xaa'ibin. Moo tax Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: loolu nag bu ma la ko defalee, dama bëgg rek bégal la. Loola tax dama bëgg itam seen xol sedd, seen xel itam mën a dal, ba ngeen mën a am sago bu ngeen xeexee.